Salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, maa ngi leen di bégg, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Wax ji may wax nag, xam naa mi ngi jëm ci président Bassirou Diomaye Faye. Mu doon loo xam ne lu mu war a yëgle, lu mu war a bàyyi xel la. Ki koy wax it dëkk Touba, di taalibe Cheikhul Khadim, di ab murit, te kàddu yi tamit Touba tax mu koy wax. Donte nag am nañ ay nit yoo xam ne li ñuy waaj a jooytu, ñoom ña nga biir Touba di ca def seen kéem kàttan, waaye loola du seenub liggéey. Moo ci limee kenn rek dana war a mën a yóbbaale loolu, muy Cheikh Thioro. Am ci ay nit yoo xamante si nii niñ fale Cheikh Thioro noonu lañ leen fale, ñu nekk biir Touba, waaye gisuñu benn benn tañ xame leen ay wax, gisuñu sax wax juñ wax jëmale ko ca dëkk ba, jafe-jafe yi ñu nekk. Kon bu ma jógee di ci wax rek, bokk na ci wax ji may wax ci leeral loolu. Waaye jëmmi président Diomaye ak fi réew mi toll, dafa am loo xam ne maanaam dimbali ko mu jot ci dafa jot. Man nag néew ma jëlul ay responsabilités am ci Cheikh Tidiane waajoo ji yor ndox mi, wàllu inondation bi. Bu teyee ñu ne def na fa 1 milliard bu suba, mais jamono ji Touba dafa romb ay wax, war a toll ci ay jëf. Te président Bassirou Diomaye Faye nag, yow la Yàlla dénk réew mi, yow la ko teg ci sa loxo. Donte nag jamono ji ak fi mu toll ak fànn yi ak tëll tëll ji, léeg-léeg mu war ba mën nañuy tëll tëll ci lu neen leneen lu mu mën di doon. Te lu la waaye mën a wax it nag, politicien nga, te ëllëg bëgg nga sa mbir yokk, bëgg nga boo sañoon boo demoon bay tàllalaat sa loxo, même bu dee da ngay dem ak même bu dee doo dem ak même bu dee da ngay am ak wala dem ak lu mu mën di doon rek, danañ la waxtaanee. Jafe-jafe bi am Touba ci wàllu mënd, ci wàllu ndox, waxuma nag taw bu sax mujj bi, mais depuis jamono yi màggal gi bi ni ba ni mu weesoo ba nii, am na kër yoo xam ne booba lañ génn. Lii nag du lu kenn werante, donte nag gis nañ fi ay journaliste yoo xam ne taxaw nañ di ko weddi ci ak ñeme Yàlla wala ak maanaam di wut porox ndoll wala di bëgg ak gis leen ma wala di défendre loo xam ne ki ngay défendre sax nëwloowu la. Ñoo xam ne dañuy génn di sàggi seenum sag di teg ngir nit, te nit ka tax ñuy def loolu seen nawle la. Lii loolu nag jërul ma ciy tudd ay tur, ndax jóguma pour wax wax ju ñaaw jëme ci kenn, waaye jëmmi Bassirou Diomaye Faye maam, damay wax ne dafa mel ni moom ci jëmmi boppam dese naa jël ay responsabilités am comme ñi fi nekkoon niñ ko doon defee, wala boog bu fekkee def na ko, fës ga des na. Waaye képp koo xam ne bëgg na la te du sab noonu, war na laa wax nga teggi sa, nga jël sa bët bii teg ko ci Touba ak jafe-jafe yi ñuy dund. Safal gii ñu la fal nga nekk ci bopp réew mi tey di président, première dëkk bi ci liggéey loo xam ne kenn liggéeyu ko ci, kenn liggéeyu ko ci mooy Touba. Man nag waxuma ngir boddi benn dëkk, waxuma ngir damay wax ngir tarixa, déedéet. Damaa dëkk ca dëkk ba, gis fi ay dëkk yoo xam ne am nañ jafe-jafe yoo xam ne agguñ ci fii Touba àgg. Bassirou Diomaye Faye, dangaa jël sa tànk dem ba ci ñooña seeti leen, war avion, am ci ñoo xam ne dangaa dugg oto, am ci ñoo xam ne dangaa xuus ci biir ndox mi diggante daaw ak ren. Te ñooñu mboolem jafe-jafe yañ am, bu dee 1%, Touba tey mën nañ ne xaw tuut ñu ne àgg na 70% wala ñu ne àgg na 50% ci ñoo xam ne ay jafe, waxuma la fuñ dëkk, mais du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, du ci ak wér. Te la fa génn ci kër kenn mënu koo wàññi. Waaw, te ñu bari bu ñuy wax da ngay dégg ñu naan ngiraan neen wala nga dégg ñu naan kër ñan foofu, d'accord naa ne moo ëpp, mais boo demee biir guy mbind am na kër yoo xam ne nii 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 kenn mënu faa dëkk te ndox moo ko waral. Biir Daaru Xudóos gi nga xam ne bu ñuy wax capital Touba mën nañoo tudd foofu, am na foo xamante ni kenn mënu faa dëkk te nawet bi moo ko waral akum ndox. Kon jërut may tudd feneen ak feneen ak feneen. Touba boo accès ba ci jumaa ji dugg gaar bu ndaw li wër noonu, demal ba ngiraan neen, da ngay romb kër yoo xamante ni dañoo génn, am yoo xam ne ndox mi yàq na ko ba nab mi kër yooyu sax nit mënu ci dee dëkk noor. Ba li wër armeel yi, dama biir armeel yi dama koo jëlale. Loolu nag man damaa jàpp ne jëmmi Bassirou Diomaye Faye mbir yi dëgg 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 dafa desee àgg ci moom. Waaye bu fekkee ay nit jege nañ ko te bëgg ko sax, war nañ koo yëgal lii mu jël ci ay responsabilités am. Mais nekk fii ay nit di wax naan ñoo yor lii, dugg ci ndox mi di xuus di fen di dajale loo xam ne teguñu ko fenn. Ay nit mën a jóg jël loolu di ko politiser ci plateau yi naan loolu amut, demewul nii ak état bi ñi ngi liggéey. Mais état bi bu ñu liggéey, li ñu def ci dëkk bi mayewuñ ko.
Bëgg nañoo gis loolu ñuy liggéey, ñu yamale ko ci ay wax, mais dafa am loo xamante si nii day mel ni dafa am ñu ko wër te doon ay noonam, mel ni luy préparer lu agsigut pour diaboliser ko ak askan wi. Te ku ne ku lu waaye contre Bassirou Diomaye Faye, xam ne jàmbaar la te ku bëgg liggéey la nag, te ku am ab yar la, te ku respecté kilifa diine yi la. Kon damaa jàpp ne ñi ko wër war nañ koo àgg lii Touba di dund. Lii Touba di dund nag, am na ci loo xam ne man jàpp naa ne du xalifa général mooy def déclaration pour Diomaye jot ci, parce que nu ko neex la koy dégg. Serigne Bassirou Abdou Khadir, am na ci loo xam ne du mooy def déclaration di ko def pour nit ñi dégg ko ni ngeen ni kilifa di déggee Diomaye noonu la koy dégg. Mais dafa am loo xamante ni dafa mel ni dafa am ñu wër dëkk bi te bëgguñu mu jag ngir defetu Diomaye. Am ñoo xam ne dañoo jëkk ngir saytaane, mel ni dafa am lu ñuy préparé ci kanam. Man nag damaa jàpp ne lii, képp koo xam ne responsabilité nga ci mbir mi te jege Diomaye lu toll ni tarfatal xay ni, war nga koo yëgal nag, parce que gis naa ay benn benn ñi ngi fipp te loolu baaxul ci moom, te ab wax ju àgg nag dof moo ko moom. Baax na.